Démb def naa benn vidéo di moytandikuloo nit ñi pour ñuy déglu waajooju noonu. Su ma juumul Moodu xaw ma nan la tudd daal, benn soi-disant oustaz la. Ma ne woon nañ ko moytu di ko déglu. Ma teg ci benn waxu benn boroom xam-xam, mu ne inna hadha al ilma diin, mu ne xam-xam bii de diine la. Fanzuru, xoolal bu baax, amman taxudu, fan ngay jëlee sa diine, amman taxudu diinakum, fan ngeen di jëlee seen diine, xool leen ko bu baax, ndax xam-xam bi ñu lay jox mooy sa diine, ndax moom ngay jaamoo Yàlla. Kon da nga war a xool bu baax a baax ke la koy jox ak fan nga koy jëlee. Loolu lu am importance la. Léegi nag ñu bari dinañ comprendre loolu, waaye am na ñoo xamante ne duñ ko comprendre. Moom moo tax ma bëgg a def vidéo bii nii pour faram-fàcce ko wax jooju, ndax li tax ñu wax ne inna hadha al ilm diin, mu ne xam-xam bii de xam-xamu lislaam diine la. Nit ki mënta jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala lu génn xam-xamu lislaam abadan. Mënu ko teg ci ay gént, mënu ko teg ci tatone, mënu koo teg ci leneen. Fan la ko mën a jëlee? Mooy ci source diine bi, mooy Alxuraan ak sunna. Kon fanzuru, xoolal bu baax, saytul bu baax, amman taxudu diinakum, fan ngay jëlee diine googu noonu. Ndax ku la wax ne la nit ku baax rek ne nee na danga fay jëlee sa diine, déedéet. Wala nit ku toog rek lu mu wax rek nga jëlee fa sa diine, déedéet. Diine danga koy jëlee ci ahlu sunna, ki nga xamante ne moom mooy dund Alxuraan ak sunna. Parce que Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laajal boroom xam-xam yi su fekkee ne xamoo. Waaye ban boroom xam-xam? Mooy boroom xam-xam boo xamante ne dafa maandu, di jëfe ndigal li, di bàyyi tere yi. Kooku moom moo mën a am ragal Yàlla subhaanahu wa taala ba tax na du la jox njaxas. Te booy def ci koo jot jëlee sa xam-xam, di nga jël njaxas. Gis nga, dañ koy misaal ci taxankatu matt guddi. Taxankatu matt guddi moom lépp lu mu jot rek da koy boole ci saayam. Léeg-léeg mën na nekk jaan, léeg-léeg mën na nekk ay neefere yu wow, wala léeg-léeg mën na nekk loo xam ne da koy lor, wala loo xam ne amalu ko njariñ. Nga boole ko ci sa say, boo paree boo eggee sa kër du la amal njariñ wala mu lor la. Kon xam-xam da ngay segg di sélectionner ñan nga koy jëlee, ci ñan nga koy jëlee. Ñi nga xamante ne dañ lay wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ba pare nag lañ lay wax ci Yàlla nee na duñ ci dugal ay caaxaan. Ndax am na ñoo xamante ne dañ naan la Yàlla nee na, fekk ne yoo dañ cee laxas ay caaxaan, wala ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, fekk ñu laxas ci ay caaxaan. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Topp leen kan koo xam ne du leen laaj payoor, ba pare mu tegu ci yoon bi jub xocc. Nga xamante ni yow boo ko gisee da ngay xam ne kii mi ngi tënku ci Alxuraan ak sunna. Lam lay wax ma ngi koy jëfe, lam lay wax ci digganteem ak boroomam la ci xool. Beneen bi Yàlla subhaanahu wa taala waxaat jeneen wax, mu ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ay ulama wa ahlu sunna, foofu lañ koy firee. Mu ne ñiy ragal Yàlla subhaanahu wa taala dëggantaan mooy boroom xam-xam yi. Mooy boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi nga xamante ni ñooy pratiquer seen xam-xam, jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Xam-xam tout court rek waxuñu ko, déedéet. Boroom xam-xam boo xam ne da koy jëfe, da koy jëfe, kooku la ñuy wax. Te waajooju ma leen waxoon ngeen moytu ko, dégg naa ko maintes reprises muy daganal musique. Su fekkee du dëgg moom dina nee na man du ma tontu. Modou Gueye la tudd, xaw ma nan la tudd, nee na man du ma tontu commentaire. Li mu séq ak man mooy xaw ma jàmm rek, jàmm rek. Dégg naa ko muy daganal musique, dégg naa ko muy daganal màggal, Dégg naa ko yeneen i mbir yoo xamante ni yu bon mu koy daganal, mu koy daganal. Mi ngoog. Kon kooku boroo leen jëlee seen moom seen diine ci moom. Ndax tey su mën naa wax lu leer, suba mu wax la lënt. Su fekkee ne nag yow fu muy waxee lu leer danga koy jël, boo moytu boo waxee lënt doo ci xàmmee dara, danga koy jël. Moo tax boroom xam-xamu salaf ñuy moytandikuloo nit ki di jëlee fu nekk xam-xamam. Déedéet, bul def loolu. Soo defee loolu rek, yow yaa ngi mettre sa bopp en danger. C'est parce que tey mën na laa wax lu leer, suba mu wax la lënt. Da ngay dem nag ba ko fi, dem ci ñi nga xamante ni chaque jour dañuy wax lu leer, dañuy wax lu leer, lu am dalil lañuy wax, lu amul dalil duñ ko wax. Mi ngoog, la ñuy wax ñu ngi ci xool seen diggante ak seen borom. Xooluñu majeure de partie sénégalais yi dañuy gàmm wala dañuy màggal wala dañuy déglu musique wala nangam wala nangam pour mu daganal ko. Déedéet, ñoom Yàlla la ñuy xool. Mi ngoog. Te waajooj noonu melut noonu, caaxaankat bu mag la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, musal ñu ci façon oustaz yooyu noonu nga xamante ni lépp la ñuy daganal.